Bi may ñëw ci suba laa woote ministre de l'Intérieur ne ko fexe leen ba jot opposition bi, ngeen ne leen président bëgg na ngeen ñëw yéen it fekkee teeru bi, ndax ci ngeen bokk. Li ma bëggal équipe bi moom ngeen bëggal équipe bi, te boo leen newoon fii ma nekk, moyen yi ma ci def gëm naa ne di ngeen ko def pour ndam li ñëw. Kon yéen it ñu sant leen bu baax, ndax lii mooy Sénégal. Dafay am jamono yoo xam ne mbiru kujje dañ koy teg fële, ñu feete ba pare, après nag ñu jógaat, ñuy takk ngemb yi, takkaat ngemb yi, ñu demaat ci terrain bi. Mais loolu warul yàq li nga xam ne moo ñu dajale, te li ñu dajale moo ëpp solo mooy Sénégal. Loolu lañ fi gis tey, ma kontaan ci lool. Loolu nag gone yi ñoo ñu ko may, muy Lions yi, ndax seen taxawaay, seen njàmbaar, seen fit, seen jom. Parce que nag coupe bi ku amul jom doo ko indi sa réew, jamais. Ku amul fit, ku reyantewul doo ko indi. Lii moo tax ba ma leen di jox drapeau bi, ma ne xam naa ne mën ngeen football, loolu kay kenn du ko weranteeti. Xam naa ne yéenay première équipe de l'Afrique, kooku FIFA moo ko wax. Waaye doyul, li des mooy arñe bi ak xeex bi nga xam ne mooy tax nga def ko ni ngeen ko defee ci match yi ngeen def yëpp, surtout à partir des quarts de finale, des demi-finales et hier de la finale face à l'Égypte. Vous avez dominé tout le match. Gàcce ngalaama Gaynde Njaay Mbara wàcc, bég nañu ci turu peuple bi yëpp. Maa ngi leen di jox rendez-vous ëllëg ci Yàlla àndee ci buntu palais de la République, yéen ak seeni njaboot, vos famille, ngir Sénégal tatagal leen, teral leen, ndax ndam li ngeen ñu indil, fierté bi ngeen ñu may, ba tax na tey Sénégal ci àdduna bi yëpp moom la ñuy wax, parce que moo xew ci jamono. Kon jërë ngeen jëf yéen Gaynde Njaay, jërëjëf Aliou Cissé, yow mi nga xam ne yaa leen tàggat, yaag sa équipe. Jërëjëf Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor ak ay nitam. Waaye nag jërëjëf Matar Ba, yow it tombe mooy waral ay gaaf ak sa équipe. Jërëjëf gouvernement bu Sénégal ak peuple bu Sénégal. Jërë ngeen jëf ba ëllëg incha allah.
Voilà, président. Voilà, Gaynde Ndiaye Bara wàcc. Comme ni ma leen ko waxee après communion. Foofu yoon wi tali bi nga xam la.
Baax na ñëpp xam circuit bi ni mu demee. Étudiants yi mën nañu xaar, population bi mën nañu xaar. Xam naa nag yoon wi du yomb lool, yoon wi du yomb. Na ko defe naa Omar Ndiaye mën nañu jàpp rek ne kon lii moo doon xew fii ci aéroport militaire international. Du yàgg daañu dellusiwaat ak yéen ak Ibrahima Diédhiou ci biir cortège bi, bu ko defee ñu mën a dund en direct li nga xam ne moo di événement bi ci biir cortège boobu ak caravane boobu. À vous Pape Madi Fatoumata Savané.